Moom mu ngi këram gii tëdd.
En attendant muy dem Médina Gounass.
Waaw, mu ngi këram gii tëdd, julli na tabaski. Mu ngi këram gii tëdd. Loolu daal man maa la ko jox te dara du ko dindi. Waaye nag kañ la julleeg, suba la julli, démb la julli wala tey la julli, yooyu moom wax dëgg Yàlla dugguma ci détail yooyu.
Alors
mais julli na ba pare, mu ngi këram toog. Tabaarakallaa, foofu daal laa mën a yem.
Foofu nga mën a
Xam naa ci lu ma leer moom.
Mais alors imam, xam naa ne le temps Ismaïla di ma wool Mbisaan Tine, parce que Mbisaan mu ngi ñuy toppal bu baax a baax a baax. Jombul sax su ma juumul, est-ce que nekku fa sax Médina Gounass ci foofu nga xam coow li fa la amee.
Dëgg la.
Donc ngir mu indi laatal ma lépp lépp mbir yi nu mu doxee, nu mu demee ba yegg si fii ba coow am ba ñuy wax ne sax nit ñàkk na ci bakkanam. Nii ni jot naa benn xibaar, waaye damay bàyyi ñu gëstul ma ko ba mu gën a leer, ma soog koo wax ñii di sénégalais yi. Mais ci wàll wi. Alors mais imam, déjà ci bésu Tabaski, ñuy julli, coow di dox suñu diggante entre ñun ñëpp di ay jullit.
tabaski.
Ci gàttal noonu laa koy mën a contextualiser quoi, pour généraliser ko. Parce que duggaguma ci coow li, ndax coow li il faut Mbisaan mën a dugg pour mun ñu leeral la. Mais ci bésu baalonte ak bésu yéenante jàmm, coow yu mel noonu di am. Donc lan moo war a nekk taxawaayu kilifa yi, rawatina surtout yéen kilifa diine yi?
Waaw, kilifa diine de moom, li nga xamante ni moo war ci loolu nga wax, mënul dellu fu dul ci ñu demee ni ñun li Alxuraan wax ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëral. Alxuraan def ni: wattaqu fitnatan jawrun jawrin, wattaqu fitnatan laa tudibanna alladina zalamu minkum xaasa. Yeneen texte yi ñëw bu dul Alxuraan ne al fitnatu naima laana Allah man ayqadataha. Fitnaa ngi nelaw, Yàlla rëbb na képp ku ko yee. Ne la nag moytul fitna. Source coow lii ñu ne Médina Gounass la am. Ni nga ci am ni ma dégg ko ci presse bi, noonu laa ci amee, aw ma ci lu ma leer. Waaye kenn du ko ñaawul, kenn du ko rafetlu.
Kenn du ko rafetlu.
Gis naa ni oto xalifa bi toj nañ ko, su ma juumul.
Mu ngi nii.
Waaw, xaw ma lu xew daal nii, mais su ma juumul lii oto xalifa bi la. Yàq nañ ko. Xaw ma nag cosaanal mbir mi naka la demee. Ndax li arab di wax naan maarifatul asbaabi muinatun ala taawili. Yaakaar naa comme que yéen nag yéen am ngeen fa ku leen fa teewal wala koo xamante ni Yàlla mën na dogal ni mën nañu ci gis nga oto bi nii. Xam nga kon li ma doon wax dëggal na. Yàq gi ñu mu yàq.
Oto xalifa bi la.
Waaw, oto xalifa bi la nii bi mu nuy dugg. Mais daal yii daal di ko éviter ak lu ko mënti indi dafay baax.
Alors Mbisaan Tine dafa mel ni sax mu ngi, Mbisaan Tine dafa mel ni mu ngi en ligne, parce que dama bëgg moom, bon, peut-être mu indil ñu quelque rek d'une manière très ramassée Médina Gounass la fa xew, coow la nu mu demee ba ñu yegg fii tey jii nii. Moom dina ma ci mën a indil lu leer, mooy suñu ndaw Mbisaan Tine. Ma nuyu la bu baax a baax, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Jibi.
Ba yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Alors Mbisaan, Médina Gounass lan moo fa xew ba tey jii ñu ñuy wax ne am na ñu ci wala ku ci ñàkk bakkanam? Lan moo xew d'une manière très ramassée ci foofu nga xamante ni moom Médina Gounass?
Ah, Médina Gounass tamit, pour situer ko d'abord, ñu xamle ne këru diine la. Donc cité religieuse la nekk ci booru Kolda. Digganteem ak Guinée Conakry sore wuñu lool lool lool. Foofee nag tey dafa amoon ab tension ci julli jumaa ji. Parce que dafa am ñaari communauté yi nga xam ne nii mën nañ ne elle se regarde en chien de faïence, comme nu ko tubaab di waxee. Seen diggante dafa yàgg am ñagas-ñagas. Loolu tàmbalewul tey, ndaxte boo remonté le temps rek en 2007 ci bésum tabaski tamit ay xeexoo yu mel ni amoon na fa. Donc mu doon na benn mbir bu xaw a sensible. Ah, ñaari communauté yooyu nag, ku ne da ngay jullee sa côté. Benn communauté bi Médina Gounass la tuddee dëkk ba, beneen communauté bi mu ngi ko tuddee Médinatul Houda. Donc pour wan la rek seen ñàkk juboo, nga xam ne ni lu koy gën a ñagasal dina bokkuñu xeet, ñenn ñi ay tukulóor lañu, ñeneen ñi ay pël fuladu lañu. Donc tey nag ci julli ji la ñu am ay jàppal jaay bàyyil ba mu dérapé. Ba mu dérapé nag, ay songante am fa, ay xeexoo am fa, ay kër ñu taal ko fa, ay au moins benn nit nee nañu ñàkk nañ ci bakkanam, mais aussi tamit am ay blessé yu bëree bëri yu toll ci 30.
Am naa fa ay connaissance. Bu ma fa wootee nag sànq, xam leen nañ ma ne mbir yi calmé gum na, te aussi gendarmerie nationale mu ngi fa déployé sur place, te aussi aux dernières nouvelles armée nationale mu ngi ci yoon bi ngir ñëw positionné wu foofu ngir mbir yi bañ a ëpp loxo.
Alors Mbisaan, balaa mbir yi di ëpp loxo, yàlla bu mu ëpp loxo, mais kon su ma comprendre bu baax, kon coow la lu yàgg.
Coow lu yàgg yàgg la, parce que foofu ku leen xam, parce que man bëri na lu ma fay faral di teg tànk foofu, da ngay gis ne c'est une tension bi nga xam ne ni tension bi ngay percevoir la. Boo xam boo miinee dëkk bi, di nga xam ne fii zone bu sensible la, du lépp lañ ci permettre, di nga am looy moytu loo dul moytu. Donc ñaari communauté la yi nga xam ne ni ñoo bokk dëkk ba, bokkuñu xeet, mais aussi tamit ku ne da nga am sa kilifa diine, donc ñu xëccoo dëkk ba. Ci gàttal daal noonu lañ ko mën a expliquer. Mu doon benn question bu sensible, parce que en dehors de la question religieuse, mais aussi dafa am beneen li nga xam ne nii xeet moo ci lalu, ba nga xam ne ni daal day doon mbir mu nga xam ne nii tàmmuñu ko gis ci Sénégal, mu doon mbir mu xaw a doy waar. Donc je le rappelle que 2007 déjà, en 2007, jouru tabaski yu mel nii amoon na fa.
2007, jouru tabaski lu mel nii xewoon na fa.
Yàgg na di fa am.
Kon jouru 2007 nga wax, jouru tabaski lu mel nii amoon na fa.
Amoon na fa. Donc lu yàgg la, lu yàgg a yàgg la, booy remonter dans l'histoire, lu yàgg a yàgg la. Histoire bu yàgg la bi nga xam ne nii day gëmm souvent, yenn saa ñu xeexu, yenn saa yi jàmm am ba mu jógaat. Donc ñuy ñaan yàlla rek mu bañ a lawaat bi yoon.
Amin, amin. En tout cas Mbisaan, xam naa ne jombul fii ak ci kanam tuuti tombeek yeneen xibaar, ndaxte maa ngi dégg léegi ñu ne au-delà même mooy armée bi, le premier ministre ak ministre de l'intérieur ñu ngi leen di annoncer foofu ngir ñu dem fa ngir jéem cee dox tànki jàmm. Donc en attendant nga ci gën a am ay xibaar. Waaw, imaam nee na am na question pour yow. Imaam, bismillah.
Li ma koy laaj moom Mbisaan mooy.
Mbisaan, waaw.
Ñaari famille yooyu wala boog ñaari xeet yooyu.
Waaw.
Mais ay sénégalais lañ wala boog dafa am ñu étranger yu ci bokkul?
Waaw Mbisaan, dégg nga imaam li mu wax, mu ne day, ndaxte man mii sax dégg naa loolu, mais sénégalais yu bëgg yu bëri bëgg a xam ndax ñoom ñaari xeet yooyu jàppante, ñoom ñëpp ñu fekk baax la ci réew bu Sénégal wala lan la, ndaxte dégg nañ ci ay coow yu bëri te kenn xamul.
Ñëpp aussi, parce que tamit nit ñi am na ñi nga xam ne ni lu ñuy dox jubul. Ñëpp, ñoom ñëpp ay sénégalais la. Man gis naa ay des informations yu may gis di tudd beneen réew ne fa lañ jógee et cetera. Ñoom ñëpp foofu la ñu fekk baax, ay sénégalais lañu. Bonte am carte d'identité Sénégal, di way hymne national, di jàngee ci école Sénégal yi, bu équipe nationale bu Sénégal di football, Sénégal la ñuy supporter. Donc pour.
Kon kenn raxu leen.
À cette polémique bi nga xam ne ni dafa tàmbalee di nekk, ñeneen ñi aussi bëgg cee dugg di manipuler ne ñoom feneen lañ jóge. Ñooñu ay sénégalais bon teint lañu. Li leen boole mooy ne ay sénégalais lañ, li leen diviser yeneen lay nga xam ne ni sori na ci temps bi.
Donc kon loolu leer na, imam. Jërëjëf Mbisaan. Kon xam naa ne le temps ci kanam jombul balaa jeexitalu émission bi, soo ci amee leneen lu ci gën a leer rek ci xibaar, waaw, incha Allah ñu dégganteeg yow. Jaajëf Mbisaan. Mbisaan Tine la, suñu ndaw, macha Allah, di def liggéey bu am solo. Donc di ñu toppal ci nu mu gën a leeree li nga xamante ne ni moom mooy coow la nekk ca Médina Gounass. Donc ñëwaat na ci déjà jëwriñ Ndiassé comme imam, coow li kon mbiram waaso la wala ay xeet. Alors laaj bi samp rek mooy gis nañu yenn dëkk yoo xamante ne nii yu ni mel déggoon nañu ko fa ba fa mu mujjee dafa dégénéré wu. Alors lan la ñu mën a def ngir au moins fay lakk gi balaa dara xew?
Ah waaw, man de benn xalaat rek balaa jëwriñ a dugg.
Bismillah.
Mooy ni état moom bu xasee dugg ci mbir mi moom ñaaray am.
Lan ak
Source coow li dana ko xam, kaña la commencé, kaña la jeexe, moo garaba yem, da ngay dagg dàttee rek.
C'est-à-dire?
Mais am na loo xamante ni buy xew ci dëkk yu mel noonu, ñu ne ci benn xeet la xew, mais yoon bu defee enquête am dana xam ki nekk ci dëgg ak ki nekkul ci dëgg. Ki nekk ci dëgg nga delloo ko yelleefam, jox ko dëgg. Ki nekkul ci dëgg nga delloo siwaat ko, parce que dafay xaw a sensible mbiru diine.
Waa genre yi dafa sensible.
Dafa moo taxoon ma doon poser question ndax ñoom ci frontière la wala benn xeet yooyu ñu ne ñaari xeet lañ ñoo bokk nekk ay sénégalais wala duñu ay sénégalais.
moo tax pour nga xam sax ku nekk ci dëgg. Waaw.
Loolu lu mat a bàyyi xel la, jawrin. Léegi nag, bu fekkee ni réponse bi mu ma jox, man moom laa mën a jàpp jusqu'à preuve contraire, mooy ni ñoom ñëpp ay Sénégalais lañ. Mais nag dafa am lu mu dugal ci biir lu ma jaaxal.
Mooy lan?
Mooy ni mu ngi dégg yeneen écho.
Waaw, loolu moom bëri na.
Yeneen écho yooyu mooy lan? Bon, ci jamonoy campagne bi, boo rappelé woo, su ngeen amee vidéo yi mën nañ ko teg. Am na kenn ku àndoon ak Amadou Ba, ku génn foofu ci Kolda, def benn déclaration boo xamante ni la mu nar a jur mën na jur leen. Waxuma nag ni coow lii ca la.
D'accord, nay leen.
Waxuma coow lii ca la soqi ko wala leneen. Moo taxoon may laaj, moo tax sama question bi génn, ndax kooka la mu déclaré mooy ni dañoo jóge ci beneen réew ñëw fi. Léegi Sénégal danañ dem ba waa réew moomu danañ ko mujj di jiite, déclaration bi mu def. Donc man yooyu mooma bi ñu tuddee Kolda, loolu laa fa doon tiit. Mais avec li ngeen seen envoyé spécial bi wax, jàpp naa ni bu ñu ko toppee, bu fekkee ni sénégalo sénégalais la, njort naa ni incha Allahu taala bu ci état jaaree nam ci war a jaar, apaisement dana am wala boog jàmm dana dellu si na mu war a dellu see. Leneen lu ma ciy teg, man mënu ma ko ci am parce que dafa sensible.
Daa sensible.
Mais daal déclaration booba maa ngi koy topp ba léegi, parce que wax la joo xamante ni mën na yeelu bëree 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 bëri.
Mën na yeelu bëri.
Yàlla nañ ci Yàlla musal ko.
Amin. Ndax dëkk yu ci bëri, Mali, Rwanda, yeneen ak yeneen, ay coowal waaso dafa dem ba dépassé leen, ba mu jur yenn yi, ba fii ñuy wax ak yéen, ba fii ñuy may wax ak yow sax laay wax, jëwriñ Ndiassé. Donc pour éviter le pire, lan mooy, qu'est-ce qu'il y a lieu de faire, lan la ñu war a def?
Waaw, mais xam nga information bi dafa incomplet.
Dafa incomplet, way.
Parce que xamuloo lu waral coow li. Même bu ñu la waxee ni coow li, coow lu yàgg la fa, parce que dafa mel ni dafa ne 2007 amoon na fa.
Amoon na fa ci julli Tabaski sax la wax.
Waaw.
Juumul.
Waaw, tey Pourtant mën na nekk problème de leadership rek ah.
Même coow li.
Waaw, man c'est possible.
Leadership.
Am na ci këru diine yëpp.
Am na ci këru diine yëpp, ak léeg-léeg sax ci jàkk yi léeg-léeg. Xam nga jamono yële bopp la xaw ma imam bi doon jiite fajar gi, ci biir julli gi bàyyiwuñ ko sax mu jeexal julli bi ci biir julli Bi.
Mais ñoo ko arrêté woon, ñu ngi ci kaso bi.
Waaw, xam nga yooyu dafay am quoi.
Mooy imam bi dëkk kaso te ma la doon wax ni xam naa ko. Moom moo dëkkal Ablaye Guèye. Sama wëllëre la, sama xarit la.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Donc yooyu dafay am quoi, surtout ñaari xeet yow dafa xaw a fragile quoi, entre pël ak alpulaar.
C'est ça.
Dafa xaw a fragile quoi, te histoire bu yàgg la nag, histoire bu yàgg la. Mais bon, en général, bon, je ne pense pas que mu dem ci ay niveau terrorisme wala ay infiltration extérieure wala yooyu quoi.
Dafa bëri yi ci te nañ moytu désinformation bi quoi.
Oui, loolu la quoi.
Parce que yii dafa sensible quoi.
Damaa jàpp ne rek Problème de leadership.
Te ku nekk a ngi wax quoi, ku xamul li lay war a suul noppil.
Problème
Bu la joxee info boo xam te ne ni nit ki toog xam ko, mën ko gëstu ko. Donc moo la ko jox nga soog a jàpp.
Xam nga, parce que bu ñu amoon source lan moo waral coow li. Su boobaa foofu lay gën a neex a analyser quoi, wax ni
C'est ça.
D'habitude yi, au-delà de ay xeet ak yooyu noonu, soo xoolee ba ci suuf am, soo xoolee ba ci li ci suuf mooy am na yoo xam te ne nii donc day nekk ci suuf te doo comprendre.
Mais Jibi, dafa am loo xamante ni naa la ko xamal. Gis nga, derrière la religion, il y a le pouvoir.
C'est ça, c'est ça.
Parce que la religion a toujours été un objet de pouvoir.
Ça, c'est vrai.
Sénégal rek ñoo yaakaar ni religion c'est pour julli ci jàkk ji juróomi waxtu mu jeex. Mais il y a des pouvoirs économiques et des pouvoirs de gouverner.
Ah, c'est le cas de la Mecque.
C'est ça.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji?
Kaawu Mecque la.
Léegi nag ñi am na ci bëri ñoo xamante ne dañuy aspirer pouvoir ba ko jaaree soit par la religion ou soit par nu mu tuddati, par l'économie, par des influences ethniques. Parce que da ngay gis le prophète sallallahu alayhi wa sallam ba muy doog a ñëw Médine, amoon na problème boobu.
Ci lu wér, ci lu
Parce que mi ngi fekkoon waa Médine doon préparer bay waaj a fal seen roi. Yonent bi ñëw, ki ñu waroon fal roi, programme bi yëpp daal di changé. Mu commencé suuxlu, nekk benn naafeq di jaxase.
Doy na waar.
Est-ce que yaa ngi dégg wax?
Moo tax xoolal sa xarit, gis naa ko mu ngi en ligne.
Kat si.
Cheikh Ousmane Touré.
Cheikh Ousmane.
Mu ngi nuyu imam bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay
Donc Cheikh Ousmane, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Mais Jibi, maa ngi lay ziar.
Mais delloo ziar, déwénati Cheikh Ousmane.
Mais fekkeel déwén, baal ma.
Baal naa la, baal ma.